Ngi amee benn leetar boo xam ni billet 10 000 francs nga ci. Benn xale bu tuuti moo ko indi, boole ko kayit. Kayit ga xam naa dafay soog a jàng mbind, ndax dafay soog a dugg lekkool. Daal di def ca kayit ga: "Maam Cheikh, vous êtes beau intérieurement et extérieurement." Dal di ma koy jox rek fa. Waaw, bàyyi ko man ma dindi, fekk ci 10 000 francs. Ma ni muy yéen, lii de kenn mësu koo gis ci àdduna. Pour wax la ni cofeel dinañ ko donn, wallaay dinañ ko nàmp, dinañ ko donn. Cofeel dinañ ko nàmp, dinañ ko donn, ndax kenn xamul lu tax mu def loolu. Am na benn guddi dama agsi rek fekk fa ku toll nii. Ñu ne ma moom de dafa am lu mu amee, bu ñu laajee rek mu bañ. Mu agsi, mu ni: "Maam Cheikh." Ma ni waaw. Mu teg ko sama loxo rek fax. Ndeke pastibal daal dafa dégg ni dama soj. Seetal loolu. Moo tax cofeel dañ koy namp, cofeel dañ koy donn. Tabarkalla, tabarkalla. Ñoom ñépp yal na Yàlla màggal leen, Yàlla barkeel leen ci kanamu waajur yi, ci kanamu maam yi, ci kanamu maamaat yi, ci kanamu tànt yi ak bàjjen yi. Yal na ko Yàlla def, tabarkalla.